Ñu toll en tout cas ñu ngi nemmeeku benn foire boo xamante ni peut-être am na fi, mu nekk lu am solo loo xam ne askan wi ñu bari aussi bàyyiwuñ ci xel. Mais la fa nekk, boo fa duggee di nga xam ni en tout cas lu jara fexe ba nit ñi xam ko pour mën a découvrir li nga xam moom moo xew ci biir yëpp.
Xalifa, muy lu am solo di FIARA bi, te it foire la boo xam ni lépp day kàttanalaat di dooleel li nga xam ni mooy ressource yi nga xam ne am na fii ci biir réew mi. Xalifa, soo fa demee gis càmm gi, gis li nga xam ne mooy baykat yi ñiy def horticulture ak yeneen yi nga xamante ni daanaka ñi ngi yëngu ci yeneen yi nga xam ne transformation locale la ci yenn produits yi, da ngay xam ni li Ousmane Sonko junj ni daanaka fu ñu àggee fii ak ay at wala 2 at war nañoo mën a moom suñu bopp ci wàllu càmm gi. Xam nga ne am na fu mu ko teg, ndax bi mu ko waxee dane mënoo défendre sàmmkat bi kii ba kii élevé te utaloo ko barab bu mu sàmmee ak juram ak lu mu xontee ak juram, loo xamante ne nii xëy na dana ca mën a moom boppam, mu yomb ci moom ba mu mën cee gis boppam. Nga gis ñi nga xam ne dañuy transformer yenn céréales yi, Xalifa, loolu yëpp day doon loo xamante ni il fallait que colonisation bi ñu coloniser woon psychologiquement ba tey jàpp nañ ni am na ci yenn repas yoo xam ni pour ñu mën ko jëfandikoo, li ci ëpp ci matière ba nga xam ne moom moo koy defar bitim réew lay jëlee, dañ koy importer. Xalifa, il fallait que ñu jéem a concentré wu ci li nga xam ne mooy suñu produit local yi, tàmmal ko suñu bopp, jéem a yaraat suñu bopp, éduquer waat suñu bopp sur le plan alimentaire ak leneen ak leneen, di jëfandikoo, dindi complexe bi tamit ci jàpp ni lépp lu jógewul bitim réew xëy na baaxul, pakoti la wala nuñ koy tuddee noonu, njoogaan la ak yu ni demee, ba lépp loo xam ne nii daanaka dafa jóge bitim réew dañ koy seeral, ñu ciy rey suñu bopp. Ka nga xam ne moo ko fiy indi ak ka ko koy jox yépp lañ ciy gañe du toogaat ci réew mi. Xalifa, il fallait que ñu amaat beneen philosophie ak beneen idéologie boo xam ni soo xoolee da nga koy gis ci ñu jiitee, mooy li ñuy privilégié, li ñuy sol, xool leen, li ci ëpp local la, seeni dàll local la, seen démarche lu ci ëpp dañuy prôner li nga xam ne mooy consommer local. Loolu nag du ay wax kese, mais da nga koy pratiquer, benn projeté ci am ci benn vision boo xamante ni da ngay dox jëm ca. Moo tax foire boobu di FIARA bi, soo fa demee da ngay gis ñi nga xamante ni ñoo fa exposé. Lu am solo la, mais nag Sénégalais dañ ko desoon découvrir parce que ñi fi nekkoon joxuñu ko woon gëdd. Moo tax it daanaka wax dëgg Yàlla keroog bi ñu fa gisee ministre bi am na solo trop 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 ci ay jéego yi nga xam ne dem na fa wax fa kàddu yu am solo. Beneen bi ci des it, déglu ñi nga xam ne ñoo fay exposants yi fa nekk yépp, daanaka kenn ku ci ne wax ko la nga ko wax, mu dugg sax état bu ne mu dugg fa wax, xool, diisoo ak ñoom. Beneen bi ci des it, ñuy gërëmaat bu baax a baax Pape Abdou Fall bi nga xam ne bokk na ci initiateurs yi ak it ñi nga xam ne tey am nañ ci taxawaay bu am solo, Xalifa.
Voilà, mu nekk lu am solo comme ni ñu ko gisee justement aj Mansour, bu mel ni waxuñu sax li nga xamante ni moom mooy foire bi kese, mais la nekk ci biir loo xam ni mën na.